Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi seetaan seen rajo télévision Asfiyahi, Asfiyahi mi ngi dellusiwaat ak ñun si sunu bind Darsul Yawmi. Sunu bind Darsul Yawmi tey mi ngi ak ñun si li nga xam ni moom la ñu sib si koor, ñu koy wax makruhaatu sawmi, wa hiya umuru allati la tufsidu sawm bi zaatihi, walakin yuaddi ila ifsaadihi, wa minha albaalighatu fi lmadmadati wal istinshaaqu inda alwudui, dhawqu ltaami li gayri xaajatin, mad'u al'alki xashyati an yasila shay'un minhu ila jawfihi fa yufsidu sawmu, atafakkuru aw annadru aw istimaau ila ma yuxarriku shahwa. Mu dellu ak ñun tey si li nga xam ni dañ koo sib si ki woor. Mu ne ay mbir la yoo xam ni du yàqu koor si jëmm ji, waaye mën na la puus nga jëm si sa koor yàqu. Du yàqu koor si jëmmam, waaye yow mën na laa puus ba sa koor yàqu. Ñu ne ko yooyu yan la? Mu ne gàllax ndiku bu gudd. Gis nga, boo wooree ni ngay gàllax ndikoo ak boo woorul du bokk. Ndax bu dee da ngaa nekk si koor, booy gàllax ndiku da ngay mel ne kuy sàcc ndox mi, da ngay def ndànk. Comme boo wooree da ngay ñëw rek xëcc mu ñëw. Bu dee da ngaa woor nag, da ngay yoot, ndax bu jàllee rek dafay yàq sa koor. Ndax lu jaar fii ba traversé rek, boobaa day yàq sa koor, te loolu la ñuy bañ. Beneen bi génn na si gàllax ndiku, même booy sarax ndiku, booy def ndox mi sa bakkan nii, da ngay xëcc ndànk, ndax bakkan beet bu su ndox mi jaaree mën naa dugg ba si biir, te bu boobaa tamit dafay yàq sa koor. Ba si nopp tamit, ba si nopp bu si jaaree ndox mi mën naa yàq sa koor. Moo tax ki woor tey bu bëggee nuuru si biir ndox dañ ko koy tere. Ndax li tax ñu koy tere, ndax dañ ne la mën naa jaar si bakkan, mën naa jaar si bët, mën naa jaar si nopp. Yooyu yëpp nag fu mu fi jaar ba dugg si biir day yàq sa koor. Mu ne kon jëmm jooju du ko yàq, mais defin bi moo koy yàq. Beneen bi mu ni nga ñam ñam, nga ñam ñam te amoo si soxla. Nga ñam ñam te amoo si soxla, mooy ñam waa ngi nii tege, yaa ngi koy ñam te amoo si benn soxla, mën na laa pousser ba yàq sa koor. Bu njëkk ay jamono, xale bu daan jàng lekk, amoon na fi yenn xeetu lekk yoo xam ni dañ ko koy yéyal pour mu mën ko jàllale. Mu ni bu dee yooyu tamit bu jàllee, donte bareetul si jamono bii mu nekk, waaye bu dee si fii ñu nekk tamit génn nañu si yeneen palaas yi ko am, ñooñu tamit ku ko si def boo paree li des si gémmiñ gi dañ koy génnee. Kon bu jàllee rek, lépp lu jàll rek si put ba àgg fii rek dafay daal di yàq koor gi, loolu lañ si bañ. Beneen bi mooy xalaat, nga xalaat, ndax yenn saay nga jël sa xel dawal ko foo xam ni day yàq sa koor. Wala ngay xool, ndax mën nañ laa jox écran bi image boo xam ni si sa téléphone la wala si sa écran la, yaa ngi koy xool, mën na laa pousser si bànneex. Bànneex boobu mu lay pousser mën naa génnee si yow dara lu yàq sa koor. Beneen bi, wala ngay déglu, wala ngay déglu mooy da ngaa jël say casque dugal ko ci say nopp, wala ngay déglu loo xam ne tamit mën na laa pousse ci bànneex boo xam ni day yàq sa koor. Ndax lu tax mooy day yëngal bànneex bi, te bu ko yëngalee rek bu boobaa da nga si def loo xam ni mën naa yàq sa koor. Kon ki woor yii il faut que mu moytu ko. Buy gàllax ndiku na ko def ndànk, buy sarax ndiku na ko def ndànk, ñamu mu amul soxla bu mu ko ñam, buy yéeyal xale tamit bu mënta lekk, bu yéeyee la des na fexe bu dara jàll si biiram, ndax lu jàll rek dafay yàq kooram. Beneen bi, na fexe ba xalaat yi muy xalaat bu mu ko yóbbu si bànneex, xool bi muy xool bu mu ko yóbbu si bànneex, li muy déglu Bu mu ko yóbbu si bànneex boo xam ni mën na kaa yëngal, te bu ko yëngalee loolu génn si moom mën naa yàq kooram. Kon ki woor daal war naa bàyyi xel ni ay cëram lépp dafay woor. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.